Te du man dong nga tooñ nit bu baaxee.
Écoute sur
ñépp lay jooy.
Ayca, jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Passepartout, ah Maysa, jërëjëf Yacine. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax, di nuyu auditeurs yi déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité et de toute la musique. Dama koy wax su may animé dëggantaan et kii la lan la ñuy wax, bàyyi rek ci journal des faits divers xalaas gi. Ma nuyu ci Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ban ziaraat naa la.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay bégg bu baax di ziar.
Kii sama xarit la.
Waaw, xam naa loolu.
Waaw, pour mu leer la rek, waaw.
Xaritoo gi yàlla na yàgg.
Waaw.
Yàlla na yàgg. Xaritoo gi yàlla na gën a dëggu rek.
Waaw, bi ma ñëwee ne ci biir kër gi, salaamaaleykum.
Jaajëf.
Salle d'attente la ma woo.
Waaw, loolu
teg ma, conseiller ma, waxtaan ak man.
Kenn werante ko, kenn werante Yàlla na Yàlla na leen yàlla jàppale.
ne ma waaw, yaa ngi samay loxo. te boobu ba tey gisuma ci lu ñaaw. Ayca, ñu ngi lay déglu.
Jërëjëf, jaajëf.
Maa yow ña nga tàmbale ca marché jën.
Yàlla na jàmm yàgg.
Boobu waaw, lépp sax kenn mënu ko wax.
Marché jën ba ca Wakam.
Yàlla baax na.
Fa lañ tàmbale.
Ana Pape Cheikh?
Ah, ma nga fa.
Yàlla na leen yàlla defal
May ma ma nettali bala ngay ñaan. Xam nga Pape Cheikh, papaam lu ko dal? El Hadj Mbaye Diallo.
Sama turandoo de, moom lañ ma tuddee.
Waaw, dama lay wax li ko dal pour nga xam ne sa turandoo def.
Lu ko dal?
Daa woor.
Ah.
Dem fenn di xuloo ba tàng, ñaan ndox naan.
Dëgg wax rek.
Continuer koor ga dem kër. Barke Serigne Saliou duy caaxaan.
Dëgg la de, moo ko def de.
Ba tàng jër de. May leen ma ndox, ñu may ko ndox, mu jalu butéel bi.
Waaw, yàqul koor.
Yeggale koor.
Non, koor gi yàquwul, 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 yàquwul.
Baan.
Yàqul, jaajëf.
Defee loolu Pape Cheikh mën nañ ko comprendre.
Waaw.
Ci yu bëree bëri.
Waaw.
Yeggale.
Yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi.
Gaa yi ngi naan ku def loolu, El Hadj Mbaye Diallo ko def, papa yi Pape Cheikh Diallo.
Waaw, moo def loolu de. Waaw, jaajëf. Yàlla na yàlla def jàmm ci réew Yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi.
Turandoo Babacar.
Yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci biir kër yi, def ko ci xol yi, def ko ci xel yi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mi borom jàmm, yàlla na yàlla yokk jàmm ji.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, jàmm du doy. Bal ngaa xam ne jàmm du doy nga ñàkk jàmm. Ku bëgg jàmm, yàlla na la yàlla may jàmm. Ku bëggul jàmm, yàlla may la jàmm. Amin, amin, amin.
Léegi comme yow da ngaa nekk ci ñaanum jàmm, te yow ngay sama waay, dama lay ñaan benn affaire.
Waaw.
Léegi sa ñaan gi dee ko mujjee.
Nu ma koy mujjee?
Waaw, bu ñëwee ba war a tàggatoo.
De ñaan la ñuy njëkkee nag.
Ñaan gi daa gudd kat.
Déedéet, noonu neel amin rek.
Dëgg la de, dëgg la.
Njaay, neel amin rek.
Ànd naag yow de.
Ba ma dalee ñaan jàmm ba léegi yaa ngi am jàmm.
Jàmm ngi am de.
Waaw, loolu.
Yàlla mi borom jàmm, yàlla nañ may jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, doxalal mbaa ma doo yokk jàmm ji rek.
Ayca Njaay, nañ dem.
Maa ngi koy nuyu.
Dem.
Di ko sant ci jàmm ji mu ñaan.
Wallaay dëgg.
Ah, maa ngi lay nuyu Ababacar, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Nuyu partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Comme fii la waxtu yu toll. Mu di Baara Mousso, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Saabu Fanico.
Saniko.
Mais également établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères ñi ci vite fait yi.
Ñu ngi leen di sant.
Bu baax a baax.
Baan.
Njaay.
Lu xew ci kër yi?
Njaay, kër yi xumbu na de.
Xumbati na.
Waaw, xale bi daal seen waa kër la porté plainte.
Góor la wala jigéen xale?
Ndaxte xam naa dafa doon dugg ci sëy, bàyyi ba nanguwul.
Ah, jigéen la.
Jigéen la. Ba mu duggee ci sëy ba, sëy ba neexul, ba sëy ba mu am fay doom, sëy ba tas, mu dellusi ci kër ga. Waa kër ga bravo ko. Bañ ko braawee nag, tàmbali xuloog moom ba xeex am ca.
Maanaam bravo maanaam.
Waaw, gée ko rek def coalition contre moom rek.
Ah.
Pousse ko ne.
Voilà, léegi nag jabaru magam ak waa kër ga sotoo ko ci ay waxam. Papa jaa ngi toog jàkkaarloog ñoom, ñu màtt yaram waak nopp yi yëpp. Mu dem porter leen plainte.
Fu mu xewe?
Defe naa ni Ndar, boori Ndar la. Déglu ndaw si.
Sama jafe-jafe mi ngi tàmbalee depuis sama divorce mariage bi, ndax paa bi d'accord si woon. Après nag ba ñu mayee, ba ñu marié ba pare, après man ma divorcé. Léegi nag yow à la fin paa bi di venger wu, di venger wu, ndax man mi man dama yaakaar ni sëy bi nga xam d'accord si ma dugg si ba à la fin yow man ma génn si moom, loolu da si war a kontaan, mais deful loolu. Moom après moom da si doon venger wu, naan ma naa génn kër gi, bu ma toog kër gi maag samay doom, affaire yooyu dima xamal ni ma kër gi doo fi mas a am jàmm. Mais man mi man gëw ma loolu, donte waajur la, man gëw ma loolu noonu. Man ma toog rek, mu may teg mode de souffrance bu nekk, man ma toog rek ba à la fin même xeex bi ma amal ni sama jabaru mag bi ba mu dagg sama nopp bi, moom moo ko ngemb, moo ko fital, moo ko dooleel, moo ko sama mag boobu nekk sa kër ga. Sama nekk sa kër ga am na jëkkër, mais nanguwul sëy, ndax paa bi da ko bàyyi sa kër ga. Chaque jour jëkkëram laajte ko, paa bi bañ ko jox jëkkër ji, bàyyi ko sa kër ga. Léegi nag benn dimanche ma ñëw fekk ñoom ñi ñoom dañ ko mànkoo. Xale bu jigéen bi yàgg na may wax naan ma naa la sàkkal mandarga, naa la rey. Man koy loolu ba ma ko defee ma bàyyi lekk ceeb, affaire yooyu, ndax sama morom la, xamante nanu moom mi moom mosuma man fekk ñoom ndaxate mànkoo nañ seen biir Ma jógee benn dimanche ñëw, mu ni ma dégg sama mag bi naan ka ñëw na affaire yooyu. Man ma dem toilette ba ñëw, fekk doomam bi di màtt sama doom. Ma ne ko kañ nga ñëw bay màtte? Fekk moom jëlee na ma ginnaaw te yëguma ko, mu màtt ma si digg ginnaaw, màtt ma si dox, màtt ma si mbagg. Si la wëlbatiku noonu pour kii sama défendre sama bopp. Si la sama mag bi kidnappé sama loxo. Après nag mooy moom si la ŋànk ba yàbbil boppam. Paa bi taxaw assisté fekkee loolu. Après ñu laaj ko ni ko ba xam dagg na, mu ne waaw. Après si lañ dem si mbedd bi daal di woote àtte. Après nag yow ñu saaga àtte. Ba nu àttee, man si laa dem hôpital sauver sama bopp. Ba ma sauver sama bopp ba pare, après si laa jógee hôpital dem sama kër grande sœur bi, muy suñu taaw bi, ma wax ak moom. Si la ma accompagner yóbbu ma hôpital, ma piqûre piqûre tétanos. Après ñu jënd ordonnance bi, piqûre piqûre tétanos. Bu ñu ñëwee kër ga noonu pour moom muy déglu paa bi affaire yooyu, comme que problème am na fi. Mais paa bi waxul dara, comme ça veut dire que dara xewul. Ah, paa bi nekk yow à l'aise, toog toogaayam di dund dundam, waxul dara. Sama mag bi déglu ba son déggul dara. Après si la delluwaat këram. Lendemain mu ñëw di wax ak paa bi, di ko laaj la moo tax démb waxul. Paa bi daal di koy xamal ni ko kuy xeex loo am jëlal, affaire yooyu noonu. Après nag yow si la sama mag bu góor bi nga xam ne jabaram moo ma màtt, si la yëg kaa bi. Paa bi ni ko jaru ngay ñëw ndax parce que kaa bi garaawul te affaire bi du mujj fenn, affaire yooyu noonu. Yow si la sama mag bi toog, ba mu toogee yëg ni jabaram, après nag yow si la no yow entendre mu yëg ni jabaram defeere nan ko, si la dagg oto ñëw.
Dégg nga, Ndiaye?
Mais wax ji yeggul dañu ci la jëlee Oto ñëw.
Yeggul, ñoom ñëpp. Waaw, ñu defeere jabaru magam. Ñoom ñëpp la porté woon plainte nag, papaam ak ña fekke woon xeex baak ñëpp ak ka ko téye woon ñu koy dóor di ko màtt. Déglu.
Waaw, ba ma sauvé sama bopp ba pare, dama yeewu suba de wut certificat médical, ah, fay 10 000 wut certificat médical. Après ma dem police bind sama plainte daal di déposé. Si la ma waa jox benn ticket ni ma ba suba, suba si ay 10 heures nga ñëw. Suba si ay 10 heures ma ñëw. Ba ma ñëwee, mu jox ma convocation ni ma dama jox ko chef de quartier bi ba lundi, lundi si ay 10 heures ngeen ñëw. Après nag si laa jël convocation bi jox ko chef de quartier bi. Après nag yow ba ma ko joxee chef de quartier bi, après chef de quartier bi daal di ko koy jox. Ba mu ko ko joxee, moom mu yëg ni caaxaanu ma. Yow si la ko indil paa bi, si la indil paa bi convocation bi, daal di koy xamal ni ko amikat caaxaanul mooy moom, yow mi ngi si affaire yi. Yow si la paa bi woo ñaari xaritam def jéego fekk ma sama kër grande sœur bi, fekk ba problème bi amee woon, maa ngi woon sama kër grande sœur bi toog foofu, ndax moo ni ma toogal foofu, toogal fii ni yow sama kër, ndax xale bu jigéen bi ba mu defee kii bi ba sa ëllëg sax dafa ñëw mel ne deful dara, ndax parce que dañ koy ngemb. Après c'est la ma sama grande sœur bi ni ma comme que muy jaawante si kër gi, toogal si man ba affaire yi kii wàññeeku. Après nag yow si la sam papa woo ñaari xaritam, ba mu yëgee plainte bi su la woo ñaari xaritam ñëw fekk ma sama kër grande sœur bi, naa retiré plainte bi, naa retiré plainte bi, naa ko bàyyi affaire yooyu. Ma ne ko c'est trop tard, ndax ça fait 3 jours depuis lors te sama papa bu mu doon ñëw foofu àndul ak benn membre si kër xale bu jigéen, waa kër xale bu jigéen àndul ak benn membre, sama papa rek moo ñëw ak ñaari xaritam. Si la ñu delloo ginnaaw affaire yi. Après ñu juge ñu vendredi. Ku jigéen ki defeere nan ko, ki matt ki defeere nan ko, mais ki ma kidnappé ba kooku am audace matt kooku kenn defeere wu ko, mi ngi kër ga toog mook paa bi yëpp, kenn defeere wu leen. Kii rek lan defeere, ki matt ki ba mu dagg rek, kooku lan defeere. Sama doom yi, jafe-jafe yooyu may dund mooy damay am problème pour dundal leen, ndax parce que élève la, damay jàngi, duma garder weccit, damay am sax problème transport, damay dox ba suñu école. Léegi nag su ma ñëwee, xale yi di ma jooy xiif, duma am lu ma leen jox. Léegi damay obligé dem bikit ba lépp jox leen, dénkaane fa bor lu ma am. Après ma sànni bikit ba, ma ñaan loolu borom bikit, borom bikit bi may ma ko, ma ne ko dee may jox, may jox xale yi. Su ko defee man su ma amee fay. Seen papa da leen abandonné, nanguwu leen dundal. Boobu léegi maa ngi dund loolu noonu, souffrance boobu noonu. Sama doom bu njëkk bi am na 5 ans, sama deuxième doom bi am na 2 ans. Instant yi nii aw ma ku ma jàppale, wax dëgg Yàlla, instant yi nii aw ma ku ma jàppale te maa ngi bokk di dund ak ñoom. Sama papa fexe na bu ne, fexe na bu ne pour kii ma, pour génnee ma kër gi, amul moyen bi.
Mais xale yi, sunu waa école yooyu, ñu ngi ma doon jàppale, ñu ngi ma doon jàppale gaa si xale yi, di ma may goûter, may yóbbul xale yi, affaire yooyu. Loolu tamit jàppale woon na ma trop, ndax sunu waa école dañu yéex a yëg kaa boobu noonu. Mais buñ ko yëgee dans 3 jours, ñoom ñu ngi ma si doon jàppale. Mais sam papa, pexe bu ne def na ko pour génnee ma kër gi, amul pexe bi. Dem nañ si ba tribunal pour ma génn kër gi, mais dañ ni ko comme que aw ma moyen location, mënuma génn kër gi, te si kër gi laa bokk, moom moo ma jur. Daf ma doon xamal ni ma boo génnul naa la toxal, boo génnul naa la rey, affaire yooyu. Man gëwma lool noonu, mais moom mu obligé wekki bunt bi teg ko ne xale yi di fanaan si kulandeer. Sama mag bi sax jëloon na audace defar bunt bi, mais paa bi ni ko boo laalee bunt bi, affaire yooyu, te xam nga waxu kilifa, waxtaan na neex borom kër. Mais man daluma si, ndax sa comme que sama néeg bi amul bunt, undi dañuy dugg ak di génn, c'est la ko und bi laal, affaire yooyu noonu, mu moom mu kii ko. Yow und bi dee yow sur le sang. Après si la ramasse und bi sànni ko poubelle ba, tuuri ñam bi. Ba mu xëyee suba sax, moom paa bi daf ma doon xoolaat, ndax mi ngi jàpp ne ñam bi lekk naa ko, te pare woon naa pour lekk ko sax, mais li ko und bi laal moo tax. Après nag yow si laa xalaat ne lii la, si laa tuur ñam bi, sànni und bi, mais waxuma kenn dara. Man daal li may ñaan nit ñi pour ñu mën ma ko dimbale mooy ñu poñe papaay xale yi, mu jël doom yi en charge, ndax bu nawet ñëwee ci taw laay fanaan ba bis set, buy taw du ma nelaw, xale du nelaw, te ku ndaw ki asthmatique la. Moom mu jël doom yi yow en charge, ndax man élève laa, mënuma leen dundal.
Ma ne cey xale yi, xale yi ñooy fay ay nen yu nu tojul de. Xale yi, bébé yi. Waaye xale bu jigéen bi daal, dama yaakaar ni li naan tere mu të bàyyil mu gis, loolu moo ko dal. Mais tamit du raison tamit mu delluwaat ca kër ndeyam ak kër baayam, ca kër ga, waa kër ga di ko complot nii. Mais mamit lii nag, li ci xale yi mën a jàngat mooy sa baay, sa yaay su nee la bul dugg fii, tout le temps mu wax ko la ko. En général lu ci ëpp soo fa duggee yu mel nii nga ciy di mujj dund.
Dëgg la.
Soo ci dalee ci jëkkër joo xam jëkkër ju irresponsable la, da ngay ami doom mu lay toroxal, nga dem ba sëy ba tas, nga gàddu say doom dellu sa kër papa. Mooy loolu ñun la waxoon nañ la ko.
Xam nga lii dama cee comprendre benn affaire. Léeg-léeg da nga koy wax xale yu jigéen yu ñëw fii di wax, wala jigéen sax de manière générale yu ñëw xalaas di wax coono bu ñu dund seen sëy. Ñu leen di conseiller ne bu kër ga neexul nañ dellu fa ñu jóge woon. Mais xam nga kii nekk na kër jëkkëram ba jóge fa, mosoo koo dégg xalaas. Donc cela veut dire que lam daan dund foofa, lu mu metti metti, moo tax ne li mu dund ci fi mu dëkk. Mooy tax nag ñu bëree bëree bëri dañuy préférer dee ci fa ñuy sëy que di dellu seen kër. Ndax lii beneen problème la. Te li gën a metti mooy ñi nga bokkal ñoo la ko teg. Xam nga damay faral di wax ne fi ñu la war a naxe, bu ñu la fa dóoree, sa problème Sa problème mooy fooy jooyee.
day metti.
Fooy jooyee, dëgg la de.
xam xam nga Tantaama fa ne ak papaam, yaayam nekku fa.
Mooy comme lii également. Léegi nag ñu jàngee ci leneen. Mooy nañu xam ne sëyu Sénégal yi léegi, porte aller sans retour la.
Ah.
Boo xasee ba dugg, demal ba jeex.
Jeeg.
Parce que lu la fa metti ba tax nga juge fa, boo delloo da nga fekk boo ñibbee fa nga jóge da nga fekk lu ko
Soo génnee sa kër papa sax, néeg ba nga fa bàyyi woon, sa frère yi ñoo fay takk jabar dugg fa encore, kañ xam ne moom lay voilà.
wala sa rakk yi war a màgg dem occuper ko.
Kañ defeere mooy jeeg ba sëy si ci kër ga, moom yoonam nekku ci. Ñoom ba ñuy bokkee seen yoon nekku ci. Yow da ngaa sëy si rek, suñu xuloo suñu xuloo taxawel ne loo ci duggee bay màttaate ban lay defeere.
Non, dafa engagé Xam naa dafa engagé xeex yi.
Ah waaw, bëgg saay.
Nga xeex, am na ñoo xam ne xeex bu tàngee dañ naan Yéen est-ce que du ngeen ma ko jaay? Am na ñoo xam ne xeex ñoom dañ koy jënd.
Soo Déedéet.
Daal di koy gérer, waaw. Am na.
Aba soo sëy si ci kër Soo sëy si ci kër fekk ñooño bokk ndey ak baay, bokk seen i baay, suñuy xuloo soo mënta àtte bu ca dugg.
Am na ñu jënd xeex de. Barke Yàlla, am na ñoo xam ne xeex bu amee dañuy ah may ma ko, may ma ko, may ma lii, may ma lii.
Ah.
Mais jëkkër yi tamit, Njaay, nañu bàyyi xel ne situation ba ngay jëlee soxna, ñu jox la ko, waa kër gëpp ñi ci ëpp bañ. Moom mu rayante, sacrifié wu ba ñëw sëy ak yow. Kooku lu mu la def ci biir kër war nga koo baal, jéggal ko, xoolee ko bët bi ngay xoolee sa doom.
Voilà, surtout loolu dëgg la.
Yërmande baax na trop ci góor.
Voilà.
Parfois nit sacrifié wu léppam ñëw sëy ak yow, nga fooyee ko ba mu dellu, da nga koo sacrifié yow.
Waaw.
Effectivement, yaa ko sànq.
Mais nag am na yu ciy réussir.
Ay ca Waaw.
Am na yu ciy réussir yoo xam ne tey jii parents yi dañoo bañ nga dugg ci sëy ba Si waaw, ku góor kër day ñafe jéem a tee xale bu jigéen ba.
Ci góor ñi la. Ci góor ñi la.
Mais yu ci ëpp, ku ci won ginnaaw sa papa ak sa yaay dugg ci sëy, Ah.
Doo am dëgg sax nag. Yàgg yàgg Mujj bu dee ki ngay sëyal il est conscient.
Mais ma dina neex de. Waaw.
Daf lay proposer nga dem baalu ji. Bu sëy bi neexee, da lay proposer nga dem baalu ji, ngeen baalu mel ni comme si de rien n'était. Waaye boo continuer di opposé wu ak say waajur moom, kenn du opposé wu ak moom.
Day wër di tuub rek, day wër di tuub rek, Aba.
Ban.
Da pare di wër naan gendarme laa. Loolu ma ci gën a metti nag, di wër naan gendarme laa.
Ban.
Te du gendarme.
Ban xalaas bi ah.
Waaw.
Dañu koy yóbbu fenn nga jékki-jékki rek.
Basculer ko feneen.
Jikkoy Barça la yor, fa muy yéegee fa lay wàccee.
Barke Yàlla, kii comme Messi day jékki-jékki ne bàyyi na, jékki-jékki ne damay Kenn xamul li mu bëgg.
Day wër di tuub rek, déglu ko.
Man la Alaaji Gueye, dëkk Cambérène 2. Ñun dafa am benn waay bu ñëwoon ci suñ jumaa ji le 13 décembre. Boobu man mii di Alaaji Gueye maa doon maye sama doom. Mu ñëw fa ne moom dafa bëgg a tuub, parce que man sama mag bu ma bokkal ndey ak baay moo topp si imam bi. Imam bi taa boobu dafa génnoon, dafa tukki woon daal, dafa demoon Saalum dëj yaakaar naa. Mais toujours dóorkat yi ñoom dañuy rancé wu. Léegi mu ñëw ne dafa bëgg a tuub, dem ci ki nga xam ne ñu koy wax Moussa Gueye, këram ak jàkka ji 0 mètre la. Ba mu fa duggee wax ko loolu, kooku it kontaan lool. Xam nga rek ab jullit moom boo ne ko dama ñëw pour tuub dugg ci diine, daf ciy kontaan. Kooku kontaan ci, dem laajte imaam, ñu ne ko imaam dafa génn, mais Mbaye Gueye moo fi nekk, moo topp ci imaam bi. Mu ñëw suñ kër, kii de moo bëggoon tuub, ne magam rakkam fii la dëkkoon si koñ bi, rakkam moo tuuboon dugg si diine ji ay 4 mois 5 ci ginnaaw. Mu xool comportement am, comportement bi neex ko lool, moom it dafa bëgg a dugg ci diine, dafa bëgg a dugg ci islam daal. Sama grand bi ne ko ah waa baax na, comme noonu la demee. Léegi ta tàkkusaan gi waaj a jot, ñun dañ fee am ak may, am na sax geneen may, ñaari may moo fi am daal, te lu mel ni ci mbooloo lay gën a kiyee daal. Moussa Gueye na ko waa baax na, mu ne ko léegi da ngeen dellu kër ga. Léegi mu préparé, est-ce que wax nga ko li nga xam ne moom la war a préparé? Mu ne ko waa lépp préparé nañ ko. Ndeke Moussa Gueye, waa ji mu ko wax Moussa Gueye, Moussa Gueye kontaan na ba yëkkati fa benn trois morceaux bu weex tàll jox ko. Waaw, bi nga xamee ne heure baa ngi waaj a jot, Moussa Gueye dugal ko foofu mu sangu ba set ñëw. Fekk avant loolu waxoon na sama mag man ci sama kanam ne ko man nag dama taamu benn tur, mooy Mohamed Ali. Waaw, tur boobu daal taamu naa ko, moo sañoon daal moom nga may tuddee daal. Gannaaw bi ne ko amul problème, Mohamed kay moom tur bu rafet la, Mohamed Ali, loolu kay amul benn problème. Ma ne ko yow nan nga tudd? Mu wax benn tur ak sant bu raar daal. Ma xoolaat ko ne ko ah, ñu ne waaw ok baax na. Heure ba jot mu ñëw. Bi mu ñëwee ci jàkka ji, bi ñu déclaré ne dañ fi am ñaari may bi ñu jullee tàkkusaan, waaye itam am nañ fi gan goo xam ne gan gu dugg si ci islam, ñëpp kontaan. Bi ñu defee ñaari, bi ñu jullee ba pare tuubal ko, ñu ne nag kuy dugg ci islam baaxoon nañ di ko dimbale. Yëkkati fa xaalis bu dul xaalis bi mu koy compter keroog këyit yi rek. Mu ne sax mi ngi xam nga dóorkat yi rek dañuy neqel. Mi ngi wax Moussa Gueye naan ko man del xaalis bi sax man xaw ma nan laa koy def, parce que man dama la ko bañoon wax ci biir nit ñi, comme que man islam dugg ci islam moo ma tax a jóg, am na yoo xam ne bëgguma ko wax ci biir nit ñi, mais man gendarme laa. Léegi teguñ ci 3 jours, le 13 la ko def. Le 16 sama benn xarit woo ma ne ma man daal dafa am ku ñu tuubal fii cité kër góor gi, dafa niroog trop ak ki doon tuub keroog bi ñu mayee sa doom bi. Fexe naa nag ba jege ko, waxtaan naa ak moom ne ko waa islam de moom boo ci duggee moom ah da ngaa am sens. Fexe naa daal ba jël numéro téléphone am, en même temps photo naa ko. Léegi naa la envoyé photo bi nga xool ndax moom laa déet. Bi ma envoyé photo bi, mais kër ga mu yende woon di kër Moussa Gueye, ba ma fa yóbboo photo bi ñoom ñëpp ñu ne moom la, waa ji la, moom la, moom la, moom la. Léegi nag ci la ñuy waxtaan man ak waa ji ko photo ak Moussa Gueye, ñoom jox nañ ma ndigal na ma léegi jàllale ko. Ndoye Bane, yow toujours yaay défendre takk der yi. Waa ji bu fekkee ne moom gendarme bi mu wax ne moom la, ah ab gendarme warut a def loolu.
Xam nga kii.
Dëgg la.
Attaqué ma la bëgg a def.
Non, mais dafa wax ni yow yaay seen ambassadeur.
Mais da dul gendarme.
Waaw, mais yow nag da nga am way wu rafet.
Ah.
Gis nga professeur Seydi.
Waaw.
Fu mu génn xel yëpp dem ci niwaa kinin.
Dëgg la.
Yow it foo romb ni de xel dem takk der.
Waaw.
Lu baax la.
Ah.
Lu baax la.
Ah, lu baax la de.
Loolu moom lu baax, nit dafa am bàkk.
Ah.
Waaw, nit foofu am bàkk.
Waaw.
Abaa ngi mënut a romb nit te du ree.
Waaw, na xam ne doo kooku du gendarme rek.
Eh, da nga fàttali ne digital baa ngi lay wane.
Waaw, du gendarme.
Ok.
Do na jàpp ne daal du gendarme.
Waaw, kon baax na.
Waaw, gendarme am du def affaire u bassesse yi moom, gendarme du ko def.
Allo présidence jot na de. Ah, loolu la ko wax, loolu la mën a jàpp.
Waaw, du noonu, mais na xam ne du gendarme rek.
Waaw, léegi da nga koy wax foo Da nga koy wax foo ko teg.
Du gendarme, du policier. Waaw.
Mais ban, yow yaa neex.
Journaliste la gën a niru nag.
Non, mais ban
Waa ji gis naa photom.
Kanamu journaliste nu muy mel?
Kanamu journaliste la. Gendarme wala policier wala militaire, soo leen nee jàkk xam ne ñii, voilà. Mais su dee kanamu journaliste day lewet quoi, day lewet.
Mais moom, est-ce que kenn du ko laaj la moo tax muy wër di tuub?
Diw tuub, mais yii bari na fi, yow xam nga. Am nga ci, am nga ci cas.
Am naa sama ami d'avance.
Lu mu def?
Bu amee problème fay lu yaas, day dem de tuub. Bu tuubee ba ma ne ko: "Waa mes fils, ah macha Allah, félicitation." Mu ne ma: "Yéen te ngeen maa génne seen affaire yi, ma amoon ay problème rek."